Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa ashaabihi altayibin altahirin wa man ittabaahum bi ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw nuyoo bi, ñu ngi leen di ziyaara ci aljuma ji, di ñaan sunu boroom nangul nu mboolem sunuy jëf yiw te jéggal nu mboolem sunuy rëcc-rëcc, saxal nu ci ak jub te may nu mujj rafet, yàggal kilifa gu mag ci sunu kanam te dëgëral ko te tawfiqal ko ba mu yeggale liggéeyu lislaam bi, liggéeyu sëriñ bi fu kawe njort, te lépp ñu ànd ko moom ci nam gën a rafete. Ginnaaw loolu, waxtaanu tey wi dafa jëm rek ci soññante, soññ suñu bopp, soññ bokk yi nga xam ne war nañoo soññanteeg ñoom ci gën a farlu, gën a jublu ci jëfu yiw. Sunu boroom subhaanahu wa taala daf ñuy xamal ci alquran ne li tax mu bind doomu aadama, bindal ko aw ab dikk, aw fan, mu am fu muy ak dundam, am fu muy tàmbalee, am fu muy yem, muy dund di génn àdduna di faatu. Li tax muy def loolu, tax itam mu bind àdduna, def fi lim fi def lépp ci ay taa xeeti xéewal, ci luy rafet ci bët, di neex ci xol, lépp dara taxul lu weesu bëgg a nattu nit ki ba xam lan lay jëf ci diiru ak nekkam. Allazi xalaqa al mawta wal xayaata liyabluwakum ayyukum axsanu amala wa huwa al azizu al ghafuur. Neen moo bind dee ak dund ngir nattu leen, nit ñi lay wax, ngir nattu leen ba xam kan ci ñoom, kan ci yéen moo gën a rafet, mooy gën a rafet lu muy jëf. Kon daf ñu indi fii ngir ñu jëf aw yiw, mu di ñu nattu ba xam kan ci ñun mooy ëpp lu muy jëf ci aw yiw ak moo koy gën a rafet la. Mu waxaat feneen ne li tax mu bind suuf, def fi lim fi def lépp ci ay xéewal yu rafet ak yu neex ci xol, mooy nattu nit ñi, waaye lépp day mujj mu jeexal ko takk ba mu nekk pàkk bu mel ni dara mësu fa am. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan laha linabluwahum ayyuhum ahsanu amala wa inna la jaa'iluuna ma 'alayha sa'idan jurza. Kon loolu, kon doomu aadama bu xamee ne dañ ko indi ci kaw suuf ngir di seet, ngir di ko seetlu, di ko nattu ba xam bu ñëwee nan la fiy def, lan la fiy jëf, ndax aw yiw lay doon wala safaan. Bu dee jëfu yiw, ndax dana ci farlu def ca lu baree bari wala da cay néewle. Kon war naa bàyyi xel ci boppam, ndax képp ku xas xam ne dañ lay nattu rek, dañ lay seetlu rek, war nga bàyyi xel ka lay nattu ca la nga xam ne moom la nara, moo nar a feeñ ci yow te jóge ci yow. Moo tax buñ delloo ci alquranul karim, dellu ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dellu ci waxi sëriñ bi, dañuy fekk ñu soññee bu baax ci farlu, ci góorgóorlu, njëkkante ci jëfi jëfu yiw. Loolu bari na lool ci alquranul karim. Bokk na ci fi suñu borom di waxee ne saari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawatu wal ardu uiddat lil muttaqin. Njëkkante leen gaawantu jëm ci jëf luy tax ngeen am njéggalu sunu boroom, di tax ngeen tàbbi ci àjjana ja nga xam ne ña ragal Yàlla tax Yàlla bind ko, te moo gën a yaatu, wala boog yaatuwaayam mooy bu ñu faboon asamaan yi yépp taqale leen bañ nekk benn dënd, fab suuf ak yépp taqale ko ba mu nekk benn dënd, yaatuwaay boobee moo tolloog yaatuwaayu aljanna. Kon liñ dikk àjjana ji ñu dikk ñiy farlu, àjjana ju rëy la. Mu ne kon njëkkante leen jëf ci lu leen koy may, lu leen may njëgalu Yàlla ak tàbbi ci aljanna joojee. Mu waxaat ne saabiqu ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha ka ardi samaai wal ard uiddat lilladina amanu billahi wa rusuli zalika fadlullahi yutihi man yasha wallahu zul fadlil azim. Njëkkante leen jëm ci jëf luy tax ngeen am njëggalug Yàlla ak tax di tax ngeen tàbbi ci aljanna ya nga xam ne yaatuwaayam mi ngi mel ni yaatuwaayu asamaan ak mi ngi mel ni yaatuwaayu asamaan ak suuf. Te ñi tax Yàlla sàkk ko mooy ñi gëm Yàlla ak yonentam, di jëf yi ndigal, di bàyyi ay tere. Mu ne nag jëf loolu yi, jëkkante jëm ci loolu yi ba am ko, ngëneelul Yàlla loo xam ne dana ko jox ku ko soob la koy may, te Yàlla mooy boroom ngëneel lu màgg li. Kon buñ delloo ci Alxuraan dañuy fekk ci ay barab yu baree baree bari sunu boroom di ñu ñaax ak a soññ ci ñu njëkkante jëm ci jëf, jëm ci sàkku njëggalu Yàlla ak yërmandeem. Mu duñu xamal ne nit ki am njëggalu Yàlla ak yërmandeem moo gën ci moom li ko tax di kër-kër yi ak di dajale fii ci àdduna. Lépp luy nit di son di ko ngir di ko fàggu ci fàggutee fa àdduna, muy lu muy bëgg di ko wut, lu loola rëy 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 teyam ci àdduna yi kese, dem am njëggalu Yàlla ak am yërmandeem moo ko gën. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum la maghfiratun minallahi wa rahmatun xayrum mimma tajmaun. Mu ne bu ngeen faatoo ci yoon, bu ñu reyee ci yoon Yàlla mbaa ngeen faatu ci, njëggalug Yàlla ak yërmandeem moo gën li ngeen bàyyi ci gannaaw ci àdduna, li ngeen doon dajale ci àdduna ci xeeti alal ki am-am ak i moomeel, bàyyi ko fi te mel ni bàyyi ga da leen di metti, la ngeen di fekki muy njëggalug sunu borom ak yërmandeem moo gën fuuf li ngeen di bàyyi gannaaw. Nga xam ne kon ki ne ci yoonu Yàlla ba faatu, la muy fekkee gën ci moom li bàyyi gannaaw. Kon kookee bég lay def ca fa mu jëm, ñaa xam fa mu jëm it lañ fay fekk, buñ ko xamoon dañuy bég, duñu am naqar ci ak demam, moom du am ak metti lu ci li muy bàyyi ci ay moomeel ak yëf. Waxaat ko wa rahmatu rabbika xayrum mimma tajmaun. Yërmande Yàlla moo gën li nit ki dajale ci àdduna. Kon nag lii tax nit ki am njëggalug Yàlla ak yërmandeem mooy mu ragal Yàlla, góorgóorlu ci ay ndigalam te farlu ci moytu ay tereem.
Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله.
Sallallahu taala
حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Kon sunu boroom mi ngi soññ ci alxuraanul karim ci ay aaya yu bare bari ci ñu farlu njëkkante jëm ci jëf aw yiw. Mu tàgg ñi nga xam ne ñooy def loolu, di njëkkante di farlu ci def aw yiw. Buñ delloo itam ci xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom it mi ngi ñaax way gëm yépp ci ñu farlu ci fàggu aw yiw ci waxtu ñi ko war a fàggoo balaa faat. Ci benn xadis mi ngi wax ne igtanim xamsan qabla xams, xayaataka qabla mawtik, wa shababaka qabla haramik, wa sixataka qabla saqamik, wa ginaaka qabla faqrik, wa faraagaka qabla shughlik. Mu ne am nga juróomi xéewal yu la Yàlla may, yoo xam ne xéewal goo ci toll na nga farlu ci jariñoo ko ak jëf ci aw yiw balaa laa faat, balaa la ca topp yi ñëw, te bu la ca topp mooy doon safaanu xéewal ga, mooy gàllankoor ba. Mu ne sag dund, bu la Yàlla mayee ngay dund ne ci àdduna di dund, sab dig yëg seegul, farlul ci sa diiru dund boobu fàggu ci aw yiw balaa faatoo dikk. Bu faatu dikkee dund ga jeex, waxtu wañ doon fàggoo yiw daldi faat, dootoo ko mën a fàggu. Boo nekkee ci tolloo ci ndaw, sa kàttan nga am lool kàttan, am lool am xel ak i jumtuwaay, gaawal farlu jariñoo ndaw googu, jëfandikoo ko ci fàggu aw yiw balaa ak màggataku tëlee ñëw, dootoo am kàttanuk fàggu. Boo nekkee ci wér, wérug yaram boo ko amee, góorgóorlu jëfandikoo sëg wér ci jëf ju baax, fàggu aw yiw balaa ak wére day ñëw. Bu wére di ñëwee man-manu fàggu day dàqu. Boo amee alal, gaawal sàkku ci aw yiw, sàkku ci tuyaaba, jëf ci lu lay may tuyaabay ëllëg balaa ñàkk ñëw, ndax bu ñàkk ñëwee la nga mënoon def ci lu baax ci alal te amatoo ko, dootoo ko man. Boo amee ak jot, waxtu yaatu ak féex goo mën a defe dara lu baax, gaawal def ko balaa jote dee ñëw ak i xat-xat yoo xam dootoo am foo mën a defee, dootoo mën a am waxtu woo mën a defee lu baax. Kon lii ab soññe la ci farlu ci jëf ju baax, saa yoo xamee ne def ko jàppandi na, nga def ko ca waxtu woowee balaa faat, ndax su faatee rek dabaatal ko dootu mën a nekk, te yiw bu baax, yiw woowu ñuy fàggu rek moo ñu fi indi, moo ñu fi bàyyi. Ñu delloo ci waxi sëriñ bi it, dañuy fekk muy soññee lool ci farlu ak waggar ci waxtu. Mi ngi xamal ne ñi ne ci ñi faatu ba ne ca barsax, li ñu gën a bëgg mooy ku leen delloosi fii ci àdduna, ñu dundaat ab diir lu mu néew néew, ndax ñu mën fee jëf jëf ju baax yoo xam ne buñ faatuwaatoon mu jariñ leen. Mu ne kon yow miy dund, te demagoo bar sax, li des ci sa dund farlu ci te góorgóorlu ci bala laa faat. Da nga góorgóorlu ko ci jëf lu baax, tey bàyyi xel sab xol, di ko nemmiku, di ko laabal, di ko sellal, di ko rafetal. Te ngay téye say cër, te cër yi nga di ko sàmm ba bu ci benn cër bu ci def luñ la cay tere. Say noo nga di ko wattu, te xam ne ak noo lu am solo la ci nit, ndax noo nit ki mooy waxtoom rek, ndax ci sa waxtu yi la Yàlla may ci ngay noyyi. Mu ne ak noo nag lu am solo ci nit la, ndax noo gune dafa mel ni alal ju jafe, alal ju am daraja, joo xam ne mën nga caa fàggu ci aw yiw loo xam ne du jeex. Kon fexeel ba bu bàyyi genn noo mu jàll te defee ci lu baax, te na nga moytoo noyyi noo goo xam ne ba nga koy def daa yóbbaale ak moy, danga caa defuk moy, mbaa nga bàyyi ko mu dem noona rek te defoo ca dara. Loolu kon mi ñu koy wax ci Masaalikul Jinaan: wa arxabul ashyaa lil amwaati raddun ila dunya ma al xayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfahum in qafalu faxtaniman baaqiya umrin qad mada bi gayri taatin wa lil xayrin hada qabla fawaatihi wala taxful abad an il muraaxaati li baatini al jasad wa kun uxayi daabit al xawaasi fi kulli waqtin xaafis al anfaasi li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali yumkinu an yashtari kanza biha la yatanaha xayru fantabiha. Ixlaau abdi nafasan min taa yujibu xasratan lahu fi saa, amma ida axlaytaha fi lmasiya fa zaaka xusraanun mubinun fadriya. Kon loolu ak soññee ci farlu ci jëf ju baax mënu koo gën a rëy. Am na feneen foo xam ne dafay wax ne nit ki bu nekkee ci àdduna di dund, Yàlla di ko jox wërsëg rek, muy lekk ba noppi di fo rek, di neenal waxtam, di fo rek, di nekk ci ay caaxaan, te tuubut dellu ginnaaw farlu, bu saxee ci loolu ba faatu, sawara la jëm. Fa in takun aakila rizqillaahi wa anta fi kulli zamanin laahi wa lam tatub li talabil xufraani mujtahidan fa daaxilu niiraani. Mu ne kon bul dëkk ci nekki dund Yàlla di jox wërsëg nga di ko lekk ba noppi di jaamu keneen ku dul Yàlla. Laa taakulanna abadan rizqal ilah fi kulli xiinin summa taabudu siwa. Mu ne li ngor tey xel mooy ginnaaw foo toll yaa ngi soxlaal Yàlla, di bëgg ndimbalam, di bëgg ay xéewalam, di bëgg ak jàppaleem, di bëgg ak musalam. Foo toll kon farlul ci jëf ju baax, kemtulaay na nga yittewoo mu dimbale la noona. Bal akthir al amala lillahi al ahad miqdaara faqrika li awnihi abad. Mu ne nit ki ñaari yëf rekk ne ci kanamam, mooy àdduna ji mu nekk di ci dund ak àllaaxira ja mu jëm, te bu fa demee du fa jóg. Mu ne kon àdduna ji na nga jëf loo fi nekke, jëf ju tolloog kemtulaayu li nga fi nekk. Bul jox àdduna kon lu ëpp lim yeyoo. Diirub àdduna li ngay dund ci àdduna, sa yitte ji ngay am ci àdduna, lu ëpp yitte ja bu ko fi fàggu, ndax boo ko fàggoo it, boo ko fi bàyyee dootul amal njariñ. Wa'mal li si dunya bi ma takunu tamkusu fiha ayyuhal fatinu. Yow mi am xel, boo nekkee fii ci àdduna, na nga fàggul àdduna, na nga jëfal, na nga jëf ngir àdduna, na nga fàggu ci àdduna loo fi nekke diirub sag nekk rek teyam ci loola. Waamal li uxra qadra ma tabqa gada fiiha wa man xaalafa za la qarada. Mu ne àlaxira ji nga xam fa nga jëm nag, te moom boo fa demee doo fa jóg, dootoo fa jógati, fa ngay sax dàkk, na nga ko jëfal lu tolloog diir ba nga fa war a am. Nee na képp koo xam ne nag wuute na ak lii mu wax, ku def leneen lu bokkut ak lii, nee na kookee ca alkande la jëm, wala yaasu billahi taala. Kon ñu gën a bàyyi xel bu baax ci ëllëg ak sàkku tuyaaba, te xam ne àdduna ji ñu nekk Këru waru la te day jeex. Ñu bañ a fab suñu yitte jépp ak suñ xol bépp ak suñ xel mépp jëmale ko ci ba fàtte Yàlla, fàtte jaamu ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على السلام. حي على السلام. حي على الفلاح. حي على الفلاح.
إن النفوس للتكاسل والراحة راكنة فاعصوا هواها وقهروها. وإن الدنيا ليست بدار إقامة فاعبروها ولا تعمروها. وإن الكيس العاقل لا يستعذب فيها مقامه فانبذوا محبتها واهجروها. واغتنموا الخيرات فقد حطت لكم ركابها. وتعرضوا لما يرد عليكم من النفحات فقد فتحت لكم أبوابها. وخففوا أثقالكم فإن وراءكم عقبة لا يقطعها إلا المخفون. وراجعوا التوبة من ذنوبكم، وإن الدنيا ستنقضي أيامه، ويومئذ يربح فيه العاملون ويخسر فيه المبطلون. وأقرضوا الله قرضا حسنا واخبتوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. الحمد لله الذي وجب حمده على ما أسدى، وتعين شكره على ما أهدى، فإياه نحمد وبوحدانيته نشهد، ومنه نستوجب ما هو عائد من رضاه، ونستمنح ما يحبه ويرضاه. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده الأمي الأمين ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا أيها الناس، اتقوا الله حق التقوى، واجتهدوا في مخالفة النفس والهوى، واحذروا عقاب من يعلم منكم السر والنجوى. ألا وإن الأرض والليالي والأيام والأموال شاهدة على العبد يوم القيامة بما عمل فيها وعليها. قال تعالى: يومئذ تحدث أخبارها. فاعملوا عمل من يعلم أنه راجع إليه، وتعرضوا لنفحات ذي العزة والجلال بالصلاة والسلام على الواسطة في سعادة الحال والمآل. وأخلصوا النية، فإنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى. يغفر الله لنا ولكم، آمين.
الله أكبر الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة، حي على الفلاح، قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله أكبر.
الله أكبر.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء نحوه. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي.
وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولي وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر.
الله أكبر.
سمع الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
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 السلام عليكم.
السلام عليكم.
داري وثبتنه بالهادي الوفي، ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي، ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي، ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي، ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه بالهادي الوفي، ولتدخل المصلح في يدي وفي داري وثبتنه